Optique Vision Sénégal ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Aduna betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara sapato masina la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, am mbégte di ànd saa su nekk ci seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, bés bu nekk lundi ba vendredi, di ci ànd ak Aba, di ci ànd ak Passepartout, di ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane, mu nekk ci yeneen yitte. Ay ñi ngi koy xaar, lu jiw a jeexul jógu fa, te xalaas xalaasam la. Donc am leen yaakaar ci ne ci kanam tuuti danañu àndaat ak ñun. Mais bala ñuy sori may nuyu Paas, bala ñuy sori may dem ci partenaires yi. Dañuy jaale askanu Sénégal lu ñu bokk, mu di génnug àdduna président Lamine Diack. Président Lamine Diack génn àdduna, mu di tiis woo xam ne dañu ko yeewoo ci 80 atam ak 8. Newoon ni jamono président I2AF, newoon na jamono maire, moom président Lamine Diack newoon na jamono ministre. Di ku amoon taxawaay bu rafet te jekk ci réewum Sénégal. Lu bari nit ñi jànge ko ci moom, lu bari mu jariñ ko ci réew mi, réewum am réewum di Sénégal, fu ne mu yóbbu fa réewum Sénégal. Moom président Lamine Diack moo génn àdduna. Groupe Futurs Médias, ci sama kaddu bu weesoo yi fi jot a jaar, muy kaddu njaal yi, édition spéciale ci Télévision Futurs Médias ci président Lamine Diack jamono ji, mais également sànq def nañ ci édition spéciale àndoon ci ak Seydou Nourou Ba, lépp rek jëm ci di métit lu tiis wi dal ci suñu kaw. Du sax dalu sax rek ci géewub ci monde sportif bi, mais ci kaw Sénégal yëpp la dal, ci kaw Afrique yëpp la dal. Di ñaan Yàlla xaaree ko àjjana, oyofal suuf ci kawam, teeru kook malaaka yërmande. Nga dolli ci ne ci xibaar yi ñu jot tey ji 14 heures ci lañ ko war a rob moom président Lamine Diack. Des na ci dikkaat ak yéen. Tàmbali xalaas, nuyu Passepartout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, di la ziar, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp di ñuy déglu ci waxtu wi, di ziar ñëpp, di def di jaar fi nga jaar rek, jaale Sénégal yëpp président Lamine Diack, di ko ñaanal Yàlla mu yërëm ko te xaare ko aljana.
Dañuy tàmbali ak partenaires yi, nuyu leen, sant leen, gërëm leen ni ñuy àndeek ñun bés bu nekk ci xalaas. Bokk ci Kanka Institute, di école de formation boo xam ne ñoom li ko tax a jóg mooy li nit ñi am ci xam-xam ñu soppi ko ba mu doon mën-mën, di compétence, fexe ba fu ñu mën a nekk, domaine bu ñu mën a nekk, teg fa tànk, doon ca chef. Loolu nag formation bu wér te wóor da caa baax. Kanka Institute ñëw ngir taxawu leen ci. École de formation bu bokkut ak école de formation yi lenn ci bépp fànn, diplôme yu wóor, formation bu mucc ayib, encadrement bu wér peng. Loolu mooy Kanka Institute, nekk Maris dend ak Cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITEA. Kanka Institute, seen numéro téléphone 33 la 832 16 66, 77 844 60 60. Kanka Institute, lépp lu ngeen yittewoo ci wàllu formation, moo xam ci wàllu santé la, moo xam ci formation lu aju ci assistant de direction bilingue, marketing et communication, commerce international, bachelor en informatique, gestion des ressources humaines. En tout cas filière yi am ca Kanka Institute bari na. Képp koo xamante ne ji bëggal nga sa doom avenir bu wér te wóor, demal seeti waa Kanka Institute, dinañ fa jële formation bu baax ak diplôme yu mucc ayib. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Sénégal gi yépp xam leen, Sénégal gi yépp naw leen, Sénégal gi yépp bëgg leen, di leen ñaanal teg ci, ndax li ñu bëgg ñoo leen.
Leen koy jox ay matériel plomberie yu mucc ay baax, garantie moderne teg ci, mais également ay matériel sanitaire ci Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, accessoire PVC, évacuation. Li gën a neex ci Comptoir commercial de plomberie du Sénégal moo di accessoire PEX Galva, mécanisme CCPS original, ñu la koy garantil 2 ans. Bu ngeen demee rue Valmy angle Ngalandou Diouf, showroom bu foofu la nekk, mais également rue Tolbiac angle Faidherbe am na boutique gu Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Am na it beneen showroom bu ñu waaj ubbi ci VDN bi. Bu ubbee rek dinañ leen wax ana fan la nekkee exactement ak yan ngeen fay fekk. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen numéro téléphone 33 la 821 14 80, 77 517 98 29. Dañuy jeexale ak partenaire réew mi, partenaire u xalaas bu yàgg, partenaire u askan wi, mooy Optique Vision Plus Sénégal. Jafe-jafe lunette bu waa réew mi tàggoo ak moom, Optique Vision Plus Sénégal bay na ci waaru mat sëkk, muy ay lunette médicale wala beneen genre lunette bu mu mën di doon. Boo ci bëggee bu baax te yomb, sa poche attan ko, da ngay dem Optique Vision Plus Sénégal. Firnde bi mooy ay lunettes vision de près wala vision de loin ci 15 000, loolu mos leen koo dégg. Optique Vision Plus Sénégal loolu lay def. Ay progressif ànd ak anti reflet ci 35 000, mos leen koo dégg. Optique Vision Plus Sénégal loolu lay def. Ay percé original, ay traitement X Blue, ay verre photogré ak anti reflet, ay monture de marque. Optique Vision Plus Sénégal, Cypress 2 fii ci Dakar, showroom bi foofu la nekk. Bu ngeen demee Kër Mbay Fall, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Ngeen dem Mbour, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Saly Carrefour. Ca Touba ubbi nañ fa boutique bu bees tàq. Leeral yu gën a yaatu ci Optique Vision Plus Sénégal ak njëriñ li mu amal askanu Sénégal, da ngeen di woote ci 33 821 54 57. Passe partout.
Ndiaye.
Aha, fu grève bi toll, grève transport?
Illimité, dégg naa suba nga koy wax de.
Maa loolu de laa dégg. Ah mais Xanaa boog gars yi danañ ci wuti saafara nag.
Illimité. Ah Ndiaye, mbir mi mujjee naa doy waar de.
Yéeme na de.
Waaw, doy na waar non seulement, mais nag Ndiaye, am na loo xam te ne rafetlu ma ko ci quoi. Nañu bàyyi alalu jàmm yi ñuy yàq.
Comme lan?
Bus Dakar Dem Dikk yi ñuy toj, ñu waxati. Def nañ ko démb ca Diourbel la xaw ma.
Waaw.
Démb ci guddi ci péage bi ñu ngi taxaw di sànni ay xeer.
Ñan ñuy def lool?
Mais bon, xëy na lu am dina am ñoo xam dañ leen di rax.
Waaw.
Am na démb ci guddi, am na ci bus boo xam tojote nañ ko ba nit ñi si bëri xawoon nañ cee jël ay gaañu gaañu. Loolu rafetul. Xoolal, gis nga.
Di fan la woon?
Di démb ci péage bi la, juste côté boo maraîcher. Ci guddi am na vidéo boo xam xëy na sax léegi nga commencé koo gis, gars yi dañoo taxaw, oto yu rom ñu sànni ay xeer, particulier ba tout.
Man de li ma jàpp wóoruma nag, mais xam nga kenn ku nekk sama xel ngay demee. Gëm naa ne ñi def lii, boo leen càmbaree ba ci biir, bokkuñu ci syndicat. amuñu Oto xamul leen tax di grève, parce que gis nga chauffeur ni nga xamante ne ji sàmmkat ak juram la gën a fonk, chauffeur oto la gën a fonk.
Bokkuñu ci moom.
Donc pour man, nit kuy tedd ci oto di yàq oto, gëw ma ne ci ñoom nga bokk. Mais ak lu mu ci mënti doon, ak lu mu ci mënti doon, ñi nga xamante ne ñooy responsable syndical yi nekk ci grève bi, la ñuy grève ak ña ko war a faj ak loolu moom ñook état bi la ak ñoom. Mais au moins nañu génn ñaawlu lii. Bu fekkee ñi koy def ci ñooñ la ñu bokk, ñu teel leen a artu, parce que lii rafetul. Xam nga problème bi mooy di fayu ba far tooñ. Loolu lay bañ, di fayu ba far tooñ. Am nañ lu leen metti. Waa ji ma wax sànq, li ma dégtal sànq, li mu wax mooy bu nit dee jooy, bu nit buñ ko dee dóor muy jooy, bala nga naan ko bàyyil jooy yi, da ngay dem ci ki koy dóor.
Ne ko bàyyil dóor yi.
Ne ko bàyyil ki ngay dóor. Loolu d'accord naa ci, mais yii moom bu continuer, ñoom ñooy mujj am toor. Buñ ci bokkul nañ génn wax, buñ ci bokkee nañ wax ak seen ñooñu ñu bàyyi alal jàmbur yi ñu yàq. Coono bi nit ñi nekkee rek doy na sëkk.
Kilifa yi tamit Ndiaye, ñi nga xam te ñoom ñoo jiite loolu aussi. Kilifa yi, moo xam ci ministère bi la wala moo xam ci côté bu mënti nekk. Ñoom aussi bu mbir xewee, nañuy xool nuñ ci mën a waxee, surtout ci côté communication, jéem koo saafara, mais bañ a xëccoonte wala bañ a xëy na di durcir le ton, parce que aussi ku ci sonn, askan wi ñoo ci sonn. Nañ xalaat askan wi, c'est-à-dire que grève bi, d'accord, chauffeurs yi grève nañu, état bi am na lu ñu ci war a régler, jubóowaguñ ci. Mais nañ xalaat ne askan wi ñoo ci gën a sonn. Donc même buñ ciy wax aussi, nañ ci wax de façon bi nga xamante ni xëy na du lor kenn ci côté wax.
Naa la benn affaire nag.
Waaw.
Neex ñëpp moom mënut a nekk de.
Waaw, d'accord, neex ñëpp mënut a nekk, mais tamit nag boo jiitee da nga xam ne yaa jiitu. Waaw, boo jiitee da nga xam ne yaa jiitu.
Fuñ jëm?
Njaay. Nañ dem Dubaay.
Dubaay la ñuy dellu.
Waaw.
Booy temps yi jël nga Dubaay de.
Avion man kay temps
Ba doo ñu def ni Ndoye Bane def jékki-jékki rek ne.
Bitim réew laa jël.
Lu xew Dubaay?
Xam nga li ñu fi jàll woon démb.
Kii commerçant la buy dem Dubaï di ñëw. Dafa indi ay leeral ci gars yi, système yi ñuy def Dubaï ak ni ñuy proposer nit di leen jëlee fii di leen yóbbu Dubaï ne dañu leen di wutal liggéey. Ñii di jël fii ay nit dajale leen, encaissé seen xaalis, naan da ngay dem Dubaï di fay ko 500 000, 800 000. Amul. Te loolu nag, Ndiaye, xëy na semaine bii ñëw dinañ ci wax, parce que am nañ ci cas boo xamante ni am na benn waay boo xam instant bi ma nga Dubaï. Dajale na plus de 60 personnes ne leen di yóbbu Dubaï, kenn bougé wu ci Sénégal, te ñëpp encaissé seen xaalis, créé benn groupe WhatsApp tuddee ko xamoo Dubaï xamoo foo lan. Kii nee na loolu amul, nañ bàyyi caaxaan ñu nekkee. Déglul.
Dubaï di jëndi marchandise di ñëw, mais comme cas yi dafa bari trop, da ngay gis ñoo xam ni dañuy dagg billet dem Dubaï, duñ jënd bagage, duñ jënd dara, dem ba foofu di ñëw ne GP lañ. Su ko defee dinañ am ñaari 23 kilos, nit ñi jox leen ay bagage yu am valeur, soit ay téléphone wala ay tissu, ñu ñëw jaay ko dem seen yoon, kenn dootu leen dégg. Mais sénégalais yi ñoo war a yeewu ci yooyu, bañ bëgg lu yomb yi. Bu fekkee da nga jënd marchandise, am na ay freteurs yu fa nekk ñuy def ay fret, da nga leen koy jox ñu indil sa bagage ba ci seen bureau, nga dem jëli ko. Ñu ngi siy dóor sénégalais yu bëri muy ay bieg Dubaï. Actuellement nii may wax ak yow, boo fa demee plus de 100 personnes ay sénégalais yoo xamante ni noonu la leen di dooree. Gars yi dañuy ñëw ne leen dama lay utal liggéey, jox ma 2 millions. Dañuy jóge fii dem ba Dubaï, nekk ci foofu di taxawaalu. Bu njëkk Sénégal dañu am réputation bu baax Dubaï, mais léegi ñu ngi commencé di ko yàq. Ne sénégalais yi yeewu, képp ku ne la dama lay yóbbu Dubaï pour utale liggéey, c'est faux. Dubaï amul liggéey, Dubaï mënoo fa liggéey te amul kayit. Na sénégalais yi xam loolu. Bëri na ñuy bàyyi seen liggéey dem Dubaï, ñu ngi fa nekk di taxawaalu. Ñi lay nekk Dubaï di la wan dañuy dem ci benn immeuble wala benn restaurant, photo ne la nii la, fekk ne buñ añee duñu reer. Ñun ñi fay dem di jënd marchandise xam nañ ci dara. Am ñoo xam parfois yaa fay dem di leen may dara. Dubaï amul liggéey. Fii li fi am amul Dubaï. Dubaï dëkku jënd ak jaay kese la, da nga dem jënd ba ñëw jaay. Comme classe fàllu yi bari nañ, na sénégalais yi yeewu, ku lay jaay billet bu ko jox sa xaalis yi noonu, fret da ngay dem jox yeneen, parce que boo sa bagage bu réeree tamit yaay ñàkk, bu sa bagage réeree yaay ñàkk. Ñi bëgg lu yomb ji pratiquement lañ koy def, parce que commerce dafa am yoon. Mënoo jënd sa bagage valeur 1 million 500 di ko jox, parce que ñoom fàllu duñu ay GP. Yow commerçant bi yaay dem Dubaï, boo demee Dubaï jënd bagage ba pare chargé sa bagage, boo ñibbisi di nga am ay kilo yoo xam doo ci def dara, nga jaay leen ko kilo 4000 wala 3500, ñoom ñu jël ko jaay ko kilo 4500, dem encaisser bagage yu jàmm, ne dañuy def GP tey. Yow boo ñëwee ñooñu seen borom wala ñëw récupérer bagage. Système boobu la ñuy def, mais amuñu fret, amuñu licence, amuñu dara. Loolu dañ koy tere. Ba pare téléphone dafa am système bu ko gars yi di indee, ñoom war nañoo xam loolu. Dubaï naar yi, booy dugg ci avion bi di ñëw fii Sénégal, avion bi duñ la bàyyi nga duggal si accompagner lu passé 10 téléphone. Lu ko mooy dañ koy nangu, lu ko mooy dañ koy nangu. Ba pare sàcc yi dafa am foofu si éthiopien, sàcc yi da cee am. Boo dugalee sa bagage, xaw ma fàllu dugal na ko, mais ñoom ay dóorkat la ñoom ñëpp. Ne leen sénégalais yi moytu mooy ñuy jox affaire visa, ñi naan la dama lay yóbbu Dubaï utale liggéey, yooyu yëpp c'est faux, dara du ci dëgg. Femme boobu ngay gis, femme boobu noonu ñu jox bagage yi, na xam ni jox ñu ko benn téléphone. Téléphone yi ñoom ñoo koy rocc, duñ ko ci dugal sax. Waa ji moom téléphone yi, bu bëggee xam téléphone am fu mu nekk, na woo fournisseur am. Man li ma koy wax ni loolu laa koy wax, na woo fournisseur am, fournisseur bi koy jaay téléphone yi. Fournisseur yi dina tapé email, dina xam ne téléphone yi génnagul Dubaay googu. Gars yi noonu la ñuy def, dañuy def turu GP rek. Bëri na da ngay gis koo xam day jënd ay masem jox ko gars yi, ñu ne GP, daw ak moom. Sénégalais yi ñoo war a yeewu ci yooyu affaire de GP yi ak affaire de kaami yóbbu la nga tukki. Nañ ci yeewu. Gars yi Dubaay, surtout Dubaay, dooru kaay lañ ko def. Dañuy fekk nit ko yor fii di liggéey wala joueur yi di fubal nii, ñu ne la kaay Dubaay laa lay yóbbu nga fubali, wala am naa benn liggéey contrat Dubaay, boo demee da ngay fayee ko 500 000 wala 1 million par fin de mois, jox ma 2 millions. Visa Dubaay dafa yomb, 100 000 lañ koy defaree. Nga jënd ko billet éthiopien 500 000, muy 600 000, nga yóbbu ko ba aéroport mu embarqué dem. Pour sénégalais yi xam loolu, Dubaay amul liggéey. Ña fay nekk di def ay vidéo ak photo yooyu yëpp, buñ la wonoon fu ñuy dëkk da nga naan déedéet. Dañuy bàyyi bëgg ñu dem ci benn restaurant jënd fa benn sandwich, toog def seen vidéo, wala ñu dem ci restaurant yenn hôtel yi def benn vidéo dugal ko. Su ko defee booy nekk di rey seen bopp naan Dubaay Dubaay, te ñëpp nelaw gu met lañ fa nekkee. Dubaay amul liggéey, amul dara. Ku fa mën da dem pour jënd marchandise ñëwaat jaay, bu yeboo nga toog. Ñi leen di wax ay affaire GP, boo amee bagage booy GP, nga dem ci bureau yi def fret, nga jox leen ko ñu frais dal, heure bu yegsee ñu wala nga dem jël sa bagage, moo ëpp sécurité. Mais kuñ ci sàcc sa bagage ay ñàkk, ndax mi ngi nii tey fàllu moomu ak bëri nañ, duñ benn duñ ñaar, ñoom ñëpp a yem, jubuñu.
Dégg nga, Ndiaye.
Xam nga moom wax na. Te boo ko déggee muy wax, man li ma jàpp mooy li muy wax lu mu xam la. Mais du tee bu subaa di fi déggaat keneen kuñ dóorati nii.
Moo ci lu leer, ci lu leer. Moom mii. Fallou mi ñu fi wax démb, am nañ jafe-jafe ñoom ñaar ci ay billets d'avion. Fallou jaay ko billet, saa yi dem ba aéroport ndekki billet ba baaxul.
Moom mi.
Moom mii di Waaw.
doon wax.
Loolu wax naa ko Fallou dem, Fallou ne ma en tout cas kuy liggéey yaay am accident nangam ak nangam.
Man de maa gis waa Sénégal bëgg nañ Dubaï trop. Xawma lu fa am.
Sama waajal nee na ma. Bachir maa ngi koy nuyu, ma nga Dubaay, nee na ma saa yi fii di bis boo ñëwee ba fii, ci nga xam ne yi fi gars yi di wax yu bëri mooy loolu. Boo ñëwee ba gis fi nit ñi di dundee fii, am na yoo xam mun ne su ko wax ci rajo sax.
Réew moo bëgg a dem ci àdduna, bëggu faa dund ci jàmm, la nga fay dunde bul ko wékk ci kenn, mënal ko sa bopp. Gis nga paas, léeg-léeg ngay dégg ñuy tagg diw naan ko borom Paris, heure bu demee Paris kër jàmbur lay dal.
Dañ koy héberger.
Heure bu de koo dégg ñu borom Londres ngi wala borom Paris ngi, heure bu demee Paris kër jàmbur lay dal. Léegi nag yow nga dégg ko ñu ne waaw Yacine, mais boo ko fekkee Paris mu tegal teral, wala boo ko fekkee États-Unis, boo demee États-Unis kër jàmbur lay dal.
Xalaas gi de mujjee nañ ko soppi italien. Ñoo immédiat ay italien la ñuy bind nii ci commentaire yi.
Yow lan la?
Nañ ñu ko tekkil.
Lii lan la?
Ummi Diatta, suñu auditrice ba ca fële ca Italie.
Ah ci kii bi nu mu tëddee?
Moom de ma ngay bind ay Bernardes xaw ma.
Ñoom fu ñu mën a jaar pour topp ñu ci xalaas?
Fii rfm.sn.
Ci fan?
Wala ñoom RFM l'officiel Facebook.
Facebook.
Waaw.
Man wax naa Yacine jàngal ma lii nu muy doxee mu bañ. Wax naa ko Maysa mu bañ. Wax naa ko Aba mu bañ. Xanaa bu ñu génnee boo nga jàngal ma.
Bu ñu demee RFM l'officiel de, man day li ñuy bind nii wax dëgg Yàlla Njaay moom moo ko tekki.
Ay ca fu ñu jëm?
Njaay, balaa ñuy dem ci deuxième xalaas bi, ñu waxati rek. Dañu am suñu ay mbokk sénégalais yu jóge woon bitim réew, ñoom it jëloon bateau war a wàcc Maroc, transité ñëw Sénégal. Yoroon ay oto. Bi ñu ñëwee bay dugg Maroc, autorité marocaine yi bindal leen këyit buy wane ne mën nañ transiter pour jaar Maroc ñëw Sénégal. Ñu jaar Maroc ñëw ba frontière Maroc mu tëdd à 200 kilomètres. Ñu arrêté leen ne dañoo tëj frontière yi. Waaw, war nañu mat ay 10 à 11 personnes, ku ci nekk oto nga yor, ñuy jógee France, ñuy jógee Espagne et tout. Bi ñuy quitté nag bien avant, xam nga Maroc instant dafa tëj ay frontière am. Bien avant ñu doon tëj frontière yi la. Donc ba ñu ñëwee bay dugg, bind nañ leen këyit autorisé à ce que ñu jàll Maroc pour ñëw, mais bi ñu duggee ba war a génnaat nag fa lañ leen téye.
Léegi ñoom ñu ñan la ñuy interpeller nii?
Waaw, ñu ngi interpellé xëy na état bi ak consul, bu fekkee mën nañ leen dimbali.
Kon ñoom ña nga foofu ba léegi?
ñu mën leen Waaw, ñu ngi foofu ci frontière bi.
Ci Yàlla.
Maroc bi, frontière Njaay, du yàgg fee dégg ñu naan kër gi dafay jékki-jékki rek tàkk, wala dëkk bi day jékki-jékki rek tàkk.
Ci Yàlla.
Moo dal waa Taïba Wilaaneen, mais ñoom seen bos daa am lu ci rax. Waaw, am na koñ boo xam te ni dafa tàkk ba jeex, mais léegi ay xeer lañ leen di sànni.
Ku leen ñu leen koy sànni?
Ah, xëy na kii taal dëkk bi la.
Ñoom gisuñu kuy sànni xeer yi?
Déedéet, ma en tout cas daal dañ xëy gis ay xeer te ñu leen sànni ay xeer.
Fu xeer yi di jógee?
Waa ji nag nee na li ñuy wax nii neexut a gëm.
Waaw.
Gis nga Njaay, gis nga yii jur yi, yii dañoo lakk ba jeex.
Effectivement, waaw.
Gis nga nii.
Ndeysaan.
Dëkk bee nekk nii.
Taïba Wilaaneen fu mu nekk?
Taïba Wilaaneen mi ngi nekk région de Kaffrine. Gis nga xeer yi ñu dajale nii, moom lañ leen di sànni par guddi. Fu xeer yi jógee nag kenn xamu ko.
Ci paas looy wax nii?
Man maa la wax li.
Xalaas bu ne yaa ko fi indi.
Déglu waa Taïba Wilaaneen.
Jox ñu.
Suñ dëkk bi day lakk. Waaw, noonu la demee, day lakk depuis daaw ba léegi. Daaw le 15 février la commencé woon ba léegi, ba tey jii may wax ak yow, le 2 décembre bi lakk na. Te wax dëgg Yàlla, li koy taal ñu bëri nee nañ rab moo koy def, mais wax dëgg Yàlla fu ne dem nañ fa, ñu ngi ñaan lu fu ne, mais daal affaire bi daal yàgg na lool, yàgg na lool, métti na lool. Ñu ngi ci sàkku ñaan, képp ku ñu mën a dimbale daal, lu mën di doon soxla nañ ko. Mais fi mu toll nii ñaan gi giñ gën a soxla mooy ñaan pour lii arrêté. Liñ gën a soxla, ndimbal biñ gën a soxla mooy ku ñu ñaanal ba ñu génn ci lii ba pare ñu soog a seet leneen. Yàgg na te métti na. Taïba Wilaaneen nag moo ngi ci région Kaffrine, département bu Koungheul, commune bu Missirah Wadène. Waaw, fi mu nekk nii daal rab daal moo ñu sonal, moo ñu sonal lool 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 sax. Barki démb sax ay xeer lañ ñu doon sànni, te dafa am koñ boo xam ne moom boobu lakk nañ ko ba mu jeex. Dañuy jékki-jékki xeer yi di wàcc, te ay ponkali xeer la yoo xam ne ku mu dal da nga gaañ. Waaw, dafa nekk loo xam ne nag moom xëy na ku ko dégg te ñëwoo fa ba gis ko, mën ngaa defee ne ay jaaxaan la, wala nga defee ne ñii dañuy wax rek. Waaw, mais lu am la, lu am la. Bëgg nañ ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax. Waaw, li ma la envoyé noonu, gis nga xeer yaa ngi noonu, photo boobu nga gis, xeer yooyu lañ doon sànni, xeer yooyu lañ ñu doon sànni. Gis nga lii fas bi dafa lakk tamit ak néegu ñax yeeg. Am na kër yoo xam ne ni tey ay kër yu mag la, mais la fa nekkoon ci ay néegu ñax yëpp lépp dafa tàkk. Am na kër yoo xam ne man mii di wax ak yow fi mu nekk nii sama kër benn bâtiment moo fa nekk.
Moo fa taxaw fi mu nekk nii, fa la waa kër gi yëpp di fanaan. Te sax wóolu wuñu dugg, ndax même biir bâtiment yi daf fay taal. Biir bâtiment yi loo fa def da koy taal. Bagage yi ñu génne tamit ci digg ëtt bi ak ci mbedd mi, des fois da koy taal. Waaw, xam nga ne loolu lu yéeme la, wax dëgg Yàlla.
Gars yi am nañ liggéey de.
Ah, loolu yu mel nii nag, man jàpp naa ne ñaanlu. Bon, ginnaaw ndimbalul Yàlla, parce que loo gis moom ndimbalul Yàlla bu ca àndul du sotti. Mais nag nañuy ñaanlu. Man jàpp ma ne di wax ci média yi moo koy, damay ragal kay wax ci média yi gën a Gaa gën a kii jinne yi.
Gën ko xartal. Ah, mais nag Njaay nag, xam nga un an jour pour jour mi ngi tàkk.
Mais ay xeer sax.
Ñoo ngi ñaan te xeer yaa ngay commencé di taw.
Waaw, ay xeer moom dañoo neexut a dëkkal.
Waaw, léegi nag xëy na nag bu ñu waxee nii du ñàkk dina am ñoo xam te ne mën nañ ci dara wala xam nañ lu ko mën a saafara. Ah, ñu dem Taïba bi laa neen rek.
Jàpp ci.
Di dem jàppale leen.
Waaw, ña lakkale aussi ñu seen nuñ leen jàppale. Nee na diwaanu Koungheul la.
Voilà. Ñoom nag nee nañ pour l'instant nii sax waxaguñu sax waxu ndimbal, dañ leen dimbale ba loolu arrêté. Njaay di dox ay guddi na ay xeer di taw moom saa yi.
Yéeme na de.
Balaa ngay waxu lekk wala waxu naan wala tabaxaat moom saa yi na xeer di dakk ba pare.
Sànq ñi ngi jaale président Lamine Diack, am ku may wax ne ma maire fan la nekkoon, maire de Dakar la woon.
Waaw.
Nekkoon na athlète. Nekkoon na footballeur. Nekkoon na ministre des sports.
Nekkoon na député aussi.
Nekkoon na député, nekkoon na maire de Dakar. Donc pour ñu préciser ko. Fu ñu jëm gaaw balaa waxtu wi di ñëw, parce que allo présidence ngi taxaw.
Ndiaye. Ndaw si de cri de cœur de la def.
Lu ko metti?
Xam nga yenn saa yi nga gis benn animosité am ci biir kër diggante mag ak rakk. Góor ak jigéen laay waxee. Kenn xamul lan la.
Waaw, léeg-léeg nga gis ay mag ak rakk yoo xam ne moom dañ mel ne bokkuñu dara.
Fekk la ci biir buñ ko waxee kër ga tas. Kii magam moo ko doon jabaroo bu mu bokkal ndey ak baay.
Looy wax ni?
Bi mu amee, bi mu nekkee xale.
Magam.
Magam bu mu bokkal ndey ak baay.
Bu góor.
Bu góor. Ñuy dem ci loolu, dem ci loolu, 9 ans, 10 ans, muy màggaale ak moom ba seen benn mbokk bett leen.
La ilaha illallah.
Dégg nga wax ji?
Bu baax.
Bi mu leen bettee wax na ko seen yaay, ñu nëpp nëppal ko, bugguñu seen papa yëg ko. Waa ji bàyyi na ko. Defatu ko ko. Mais xale bu jigéen bi lu fekk muy yeew di jàkkaarloog waa ji ci biir kër gi, mu yor jabaram, yor ay doomam, li muy yëg ci xolam.
Mënta nekk xel Defatu ko, mais def na ko.
munu ko wax. Te léegi nag lépp son problème principal mooy famille bi nangu nañu nëpp nëppal liñ ko def moom. Bugguñu famille bi tas, mais bëgg nañ moom mu souffrir moom. Question boobu lay posé.
Anamu.
Déglu.
Amuñu fu ñu waxee, amuñu fu ñu waxee. Am ñoo xamante ni parce que fi ñu war a waxee foofu lañ ko fa fu lañ leen ko defee mu seeni biiri kër. Man mi di wax ak yow, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, man moo ma ko def. May dund ak moom ci biir kër gi. Moo tax mënuma sëy, mënuma ko, mënuma nekk ak borom kër, mënuma ko sax, tellement que bëgguma ber daraay góor laal ma, bëggu mënuma nuyoo, mënuma dara. Dama am traumatisme góor mu ngi ci kër gi, ngay xëy chaque jour di ko gis, comme ni ñu koy waxee chaque jour, sutura sénégalais. Waaw, ci famille la, nañ ko nëpp nëppal, nañ ko nëpp nëppal, nañ nangu nga wax, du nangu nga def dara. Dañuy ragal, xam nañ ne boo waxee famille bi tas, mais ñoom ñemewuñ famille bi tas, mais ñeme nañ yow sacrifier la, sacrifier sa vie. Doo am benn vie, tellement que le mal est profond, le mal est profond. Xam nga nit lu metti metti, boo buy waxee ak yow, di waxtaan ak yow sax, au moins sa metti dina wàññeeku, mais duñ la may foo waxee. Da nga boole sa souffrance yëpp, yow yaa koy teniral sa bopp, yow yaa ko dundal sa bopp, doo wax, doo def dara. Dafa metti, dafa metti, dafa metti trop, te ku ko dundul ku nekk mënoo ko xam. Magum jëmm laa, maa ngi liggéey, maa ngi nekk, je suis responsable, mais li ma manqué man maa ko xam, li may métti aussi man maa ko xam, te du man kese, samay moroom ñu ngi koy dund. Dafa métti. Viol moo doon lu diis, lu metti. Boobu may am 8 ans, 8 ans ci xale jigéen ak góor koo xamante ni xaajoo sax topp ci moom, mag jëm la, moo la mag, mënoo xeex ak moom bay bañ, mënul nekk, jéem bañ ba sonn, mais mënoo ci dara. Doole góor ak doole jigéen bokkul de un ci koo xamante ni moo la mag, fu yuuxoo yéen ñaar dong yéen a nekk ci kër gi, nan ngay bañee? Moom moo waroon am seexlu rakkam.
Def ma comme jabaram. Waaw, du benn yoon, du ñaari yoon. Metti torop, metti torop. Maa ngi dund ak moom, ñoo bokk kër. Dundandoo day metti rek, ndax ngay gis ki nga xamante ni ngay xag saa boo xëyee nga jàkkaarloo moom, te mu leer la ne kii, c'est lui qui a gâché ta vie, ce problème lépp moom la, nga koy gis te mënoo ci dara. Comme ni ñu koy waxee rek, sutura sénégalais, te mënoo ci dara. Dund bu metti, en te lu nekk xaaj na ci, lu nekk xaaj na ci, ndax en bi moo ko amal, lu nekk xaaj na ci. Parce que nga gis nit ki nii, mu leer na kii moo détruire sa vie. Xam naa ne boo amoo sang froid tuuti, parce que saa bu ma demee ba nar a def yenn yi, ma jàpp ba sell, ma ñëw ma toog, ma wird, ma jàpp julli wird, wala ma dem jàpp toog yor sama kurus, wala ma def samay zikr. Su dul woon nekkumtoon lool, def naa bu yàgg loo xamante ne ni way bu lu fay lay doon ba mukk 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 mukk, parce que métit la, nit yi xamuñu li ngay dund. Je sais que j'ai besoin d'aide psychologique, xam naa ko. Psychologiquement je suis abattue, parce que lépp psychologie la, parce que bu la góor laalee, yow doo gis sa borom kër, yow beneen nit ngay gis, ki nga xamante ne moom léegi moom yàq na sa dund, moom mi ngi dund dundam, mi ngi ak jabaram, mi ngi ak ay doomam. Léegi yow tu es là, mënoo di dund heureuse, mënul nekk. Xam nga loolu neexul.
Dégg nga, Ndiaye.
Léegi nag man, xam nga moom dafa laaj. Mais man damay laaj. Souffrance bi muy dund, mettit bi mu àndal. Mais bu ko siiwalee du tey ma nga fa ba léegi.
Mais au moins mu génnee li nga xam ne moom moo nekk ci moom.
Waaw, mais xam nga bu ko génnee du tax mu faju. Au contraire, li muy yàq ëpp. Te nee na ba muy am 9 ans jàpp 10 ans, boobu ba léegi mi ngi ko toogaale. Moom xam na li ko dal, yaayam xam na li ko dal, frère bi xam na lim def. Xam nga tey bu jugoon ne day dem porter ji ko plainte, coow yi bari rek, waaye dana yàq lu te loolu rek moo ko mën a saafara. Bu dul loolu nag, comme muñ na ko ba fii, na ko muñaale rek continuer.
Gis nga, Ndiaye.
Parce que nag wax ko, gëw ma ne dina soulager douleur wala souffre wala met souffrance bi mu nekkee. Man jàpp ma lool. Loo xamante ne ji nag moom lu mu yàqul du ko defar. Li yàqu yàqu na ba pare, nga teg ko ci loxo Yàlla rek te muñ.
D'accord naa ak yow.
Ah, man de loolu laa koy dig.
Ndiaye, problème yii, Ndiaye, gis nga, te xam nga on a tendance tey bu ñu waxee rek ñu ne non, lii amul, wala la moo tax waxul lii, wala âge bi mu am. Am na ñuy violé ñu ñoo xamante ni moins de 8 ans, moins de 5 ans.
Mais Kër gu nekk ak réalité.
fii au Sénégal. Ñi ko dund tey, Ndiaye, bis bu ñu la woowee, xëy na yow mi sax doo ko gëm.
Mais non, xam nga ay 9 ans ki 8 ans am na ñoo xamante ne ji magum jëmm lañu, ku leen jege lool moo leen violé te mënuñu ko wax. Soit dañuy profité seen situation vulnérabilité def leen ko, wala mais def nañ leen ko ay magi jëmm. Mënuñu ko wax. Donc ay 8 ans ki 9 ans moom, mais li ma koy wax daal mooy ñaari solution rek mën a am: éclater yëf yi, famille ba tas, yoon am ci yoon def ca la war.
Sénégal lu ñu wax de.
Baa boog munoo continuer noppi noppi waale ko. Suturaal mag ji, suturaal yaay ji, suturaal famille bi.
Daf ci am
Mais souffrance bi moom mi ngi fi, mënul dañ.
Ndiaye, daf ci am yaay yoo xam ne dañoo irresponsable.
Mun naa wax déet waay.
Ah mais bien sûr.
Déet.
Man mënuma concevoir nga am doom bu jigéen.
Déet waay.
Ak doom ni mu mel. C'est-à-dire mu nekk ci yenn circonstances nga xam ko. Ba pare yow bëgg cee teg sa tànk, mënut a nekk.
Waaw, mais xam nga Yàlla du dénk doom ko àttanu.
Ah mais Ndiaye tamit.
Donc Yàlla bu la joxee yenn responsabilité rek mooy parce que tu es responsable.
Non, non. Dafa am yoo xamante ne amul nëpp nëppal, amul denc. Sawaay yàq avenir u nit, soit jigéen la, am ñoo xam góor lañ koy def.
Bëri na kay.
Waaw, mais attends, yii kenn waru ko nekk, Ndiaye, yii dañ ko war di ko.